PASSI nekk ab plateforme bu dajale ay association yu bari yëngu ci wàllum secteur informel. Ñu doon amal ab panel foofee ci Chambre de commerce bu Ndakaaru ngir rek ñu daal di waxtaanee, waaye itam proposé nguurub Sénégal ci lii mu nam ma amal, moom moo di coppi xaru kanamu Ndakaaru. Ba tax na ñii di jaay ci mbedd bi ak marchand ambulant yi, ñoom nag daal di nañ taxaw temb ngir gouvernement bu Sénégal daal di leen ciy dugal, ñu ban leen cee beddi. Adama Sow moom moo di secrétaire général bi.
Muy dañuy liggéey ci benn variété d'activité, muy dañuy yëngu ci wàllu jaay yére, muy habillement, ci wàllu jaay dàll, ay chaussures, ay parures, ay takkaay. Am nañ tamit ay vendeurs ambulants, mooy ñuy dox ci mbedd mi, muy góor muy jigéen. Am nañ tamit ay tablier. Am nañ tamit, dañuy yëngu tamit ci njaayum lekk, muy ay denrées alimentaires. Am nañ tamit ay marchands yoo xam ne mooy comme marchand yi dox ci mbedd mi, mooy suñu jigéen ñi ngeen di gis ñuy jaay ci mbedd mi, di jaay ay mango, ay kii ak yooyu, ak gargotière yi nga xam ne mooy restaurant yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi. Waaye yooyu yëpp gis nañ ne ñu ngi koy defee ci mbedd mi lañ koy defee. Loolu yëpp nag li ko waral mooy pour gën a mën a jege clientèle bi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla, clientèle bi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla te amuñu possibilité dem ci jaayukaay yi nga xam ne foofu lañ koy defee, mooy restaurant yi luxe yi. Ñoo xam ne amuñu possibilité dem ci restaurant yu luxe yi, soit amuñu temps wala foofu day seer ci ñoom ba mu ëpp. Kon nga xam ne activité bi ñuy def ñun activité bu am solo. Loolu yëpp ngi jëm ci xamal ne activité bi ñuy def rek activité bu am solo la ci population bi, population bi dañ ko soxla. Am nañ ci seetlu ne amuñu accès ci sécurité sociale, maanaam suñu nekkin ci wàllu sécurité sociale am na jafe-jafe. Amuñu benn prestation ci suñu wàllu liggéey. Ci biir Sénégal nag gis nañ ne 10 liggéeykat yoo jël, juróom-ñeent yëpp ci secteur informel la ñuy yëngu. Seetlu boobu nag OIT moo ko defoon en 2020 bu mu defee diagnostic sur l'économie informelle ci Sénégal. Ñu gis ne 100 boo jël, 97 yëpp ci ay entreprises yu nekk fii Sénégal, ci ay entreprises informelles lañu, maanaam ci secteur informel la ñu nekk.
Maxu Jongom ci li mu gën a taxaw seetlu moom moo di jafe-jafe yi ñuy gën a jànkonteel, moom moo di exode rural, maanaam jaaykat yi di jóge ci dëkk dëkkaan yi ñu ñëw di leen rax si.
Muy le secteur informel bi nga xamante ni nii dafa am taxawaay bu am solo ci économie réew mi, nga xam ne bu ñuy xayma li muy contribuer ci économie dafa am solo. Loolu day am solo mu mën di waxtaan ak acteurs yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci secteur boobu, di xool nan la ñuy def pour ñu déggoo ci yoon bi ñu war a aw, pour que ku ci nekk fa nga nekk di fa yëngu, ñu fexe ba li nga xamante ni nii moom lañ bëgg ci ma gis seen xam-xam, seen mën-mën, seen bëgg-bëgg, non pas pour rester dans la rue, mais tamit pour xool nan la ñuy def ba lëkkaloo autorités yi fi nekk pour mën a doxal li nga xamante ni nii mooy respect espace public bi, waaye tamit njariñ bi ngeen bëgg a jariñ seen bopp, jariñ seen njaboot, mën a am ci njekk ak teraanga. Kon loolu témoignage bu mooy def ci yéen. Di saluer également ANAT bi nga xamante ni nii moo yore tout ce qui est aménagement du territoire ak développement territorial. Di saluer également ONG WIGO nga xamante ni nii yàgg naa yëngu ci jàppale secteur informel pour trouver des voies et moyens yoo xamante ni nii dinañ ko am pour nekkin bi gën a am solo ci réew daal. Di saluer tout ce qui est collectivité locale yoo xamante ni nii teew nañ fi ak d'autres organisations yoo xam ne ci état bi lañ bokk, te ñoom ñëpp seen jubluwaay mooy fexe ba nekkinu secteur informel bi am solo, waaye tamit ñu respecté li nga xamante ni mooy tëralin bi ci wàllu aménagement bi. Kon nag damay am contentement ñëw di saluer plateforme bi nga xamante ni nii teg ngeen, muy plateforme bu am solo, dafa lëkkale organisation yu bari yoo xamante ni day permettre ñu mën a am interlocuteur solide yoo xamante ni ku ci ne liñ bëgg di nga ko mën a porter, waaye état dina mën a am ñoo xamante ni bu jógee dina xam ne ñii la mën a waxal, ñii ñooy représenté. Seen bëgg-bëgg yi ngeen am ci plan de modernisation de Dakar, ku ne xam ne Dakar taxawaay bi yàgg na boobu ba léegi, bañ ko sànc ba léegi ay téeméeri at. Kon nag dafa jot Par rapport ak évolution yi nga xamante ni mooy am ak nekkin bi, ñu mën a tëggaat Dakar, moderniser ko ba méngoo capital yi nga xamante ne nii ñoo gën a mag ci àdduna bi. Loolu nag bu waree am, faaw ku ci ne nekk di yëngu ci Dakar, surtout secteur informel, war nañ ci am cër bu am solo boo xamante ni nii seen i préoccupation ak seen i bëgg-bëgg war nañ ko jël en compte. Yaakaar naa ne kon lii dañuy permettre ñu jël loolu en compte, mën cee liggéey, mën a xool naka la ñuy def ensemble pour que li ñu war a def ci Dakar ñu méngale ko seen i bëgg ba juyoo di ci am wala réew di ci am. Kon nag mën naa ne ci tënk rek, monsieur le modérateur, moo déclaré vraiment ouverte l'atelier pour ce séminaire.
Ki fi teewal maire bu Médina, Bamba Fall, moom nag nee na lépp lu fi dukkee dina ko jottali kiy jiite bokk moomeel bu Médina. Waa itam du noppi benn yoon, ñu def seen kéem kattan ngir rekk daal di saafaraal yooyu la jaaykat seeni jafe-jafe.
Léegi nii bi ñuy def CRD bi Douta Seck ak réunion yi ñuy am au niveau de Saly. Séminaire lañ fa tenir woon yëpp, je pense que am na ay idées yu bari yu génn ci marchand ambulant yi. Maire Bamba Fall li mu wax, parce que programme de modernisation de l'arrondissement de Dakar Plateau la. Arrondissement de Dakar Plateau, li ci gën a marqué mooy réfection marché Tilène. Maire li mu ci wax foo leen nekkul, daf ne ambulant yi il faut mu caser leen. Peut-être mënul caser ñëpp, mais ñi nga xam ne ñu ngi Médina, parce que bu ñuy tabaxee marché bi, te loolu état bi da ko, état bi daf ne dañ koy tabax deux étages. Maire nee na leen dañ ko war a def quatre étages. Bu ñu ko defaree quatre étages, ñi nekkoon ci suuf ñëpp mun nañ nekk ci suuf, ñi ci kaw ñu caser ci la plupart ay ambulants yi nga xam ne ñu ngi woon ci rue 19 bi, ñu ngi woon ci rue 21 bi. Ah, rue waaw ba 25 ba ci foofu boobu marché ne nga xam ne marché bi tamit day nekk, bu marché bi nekkee tam, citoyens yi dëkk foofu tam bañ a am gêne occupation de la rue. Xam nga yëpp comme ni ngeen wax, li ci am solo tey rek mooy waxtaan, yëglu, yëgale seen bopp. Mais am na seen ay représentants yu fa nekkoon. Je pense que jour boobu mujj ñu woon jël parole pour des raisons d'organisation. Liñ ci xamal rek pour bañ a gudd mooy daal vraiment maire Bamba Fall moom jël na ci yenn seen préoccupation pour bu marché bi buñ ko defaree, yéen boo leen ñëwee ngeen am fa seen place. Bu commerçant yi fa nekkoo jëlee benn ñett yi des, xëj na yéen a koy moom. Loolu nag waxtaan lay doon. Yéen comme xam ngeen maire bu baax, mun ngeen jaar ci moom, mun ngeen jaar ci man, ñu toog waxtaanaat, xool modalité yooyu yëpp nuñ koy définir ñu ne.
Ñii di yëngu ci wàllum secteur informel, moom moo di jaaykatu mbedd yi, marchand ambulant yi ak i ñeneen ak i ñeneen, ñu ngi daal di woo nguurub Sénégal ci lii mu namm amal, moom moo di coppi xaru kanamu Ndakaaru, ñu daal di leen ciy dugal ñoom jaaykat yi, ngir rek ñu mën cee jàpp lii di l'occupation anarchique, lii di occupation anarchique mu daal di fi wàññeeku ba capital bi mën a daal di coppi xaru kanam bu yànji.